Tey nga ñëw ci bisu Fallou Ndiaye bi, teewaay Boucher tey lan moo ko waral ci làmb ji?
Waaw, Fallou sama xarit la, Fallou sama nit la, nit ku baax la. Fallou moom lu mu xewle suba ba ngoon dama ciy teew. Nit ku baax la, nit ku respectueux la, nit ku am ay valeur la. Tey moom ñëwuma sax pour làmb, mais damaa ñëw pour moom. Waaw, dama ñëw tey spécial pour ñëwal ko bisam bi, ndax dem na 15 ans de production, kon 15 ans yooyu day féete ay raayaam ak lim def ci làmb, kon damay bàyyi lépp ñëwal ko, waaw.
Waaw Boucher, dañ la gis keroog nga bëri bëri bu rëy fële ci arène nationale sa diggante ak Alaaji Mbay. Boucher, bëri bu rëy boobu mu bëri keroog lan la?
Waaw, man ku ma xam-xam ne ci làmb laa lañ ma tàggatee. Man moom damaa mën làmb ba pare, làmb du gan ci man. Te man xam naa ne mbër yu bari ñu ngi leen di tudd fii, fi ñu egg mënoon naa faa egg, waaye te damaa teel a dagg yoon wi dem xool beneen yoon, mais ñëwaat naa nag, nañ ma xaar ñoom ñëpp na may dal seen kaw, waaw.
Waaw, dañuy dégg Boucher di laaj Zos. Boucher, la moo tax mu bëgg a bëre ak Zos?
Non, Zos sax na ma may. Fi mu nekk nii maa ngi xool koo gën a diis. Incha Allahu rabi, presque maag Boy Naar taxaw na. Bu neexee Yàlla moo gét mi ñu koy taxawal, incha Allahu rabi. Maag Boy Naar bu Faas. Zos lim dafa bëgg lu yomb di teg nit ñi xel, mais lim bëre combat ak Alioune Seye 2, gars yi xam nañ ko, gars yi xam nañ ñaata la bëre. Tey bu loolu noonu buñ ko ci tegalee yeneen 5 millions, dafa war a jël combat bi te dafa daanu. Léegi bu ci bëggee yokk loo xam ni moom mérité wul lool na, dañ koy seetaan tegee ko nee dem jël ku ko gën a diis fuuf, koo xam ni tey buñ nee Boy Naar moo lim def ci làmb, Zos defu ko ci làmb. Dañu wax ne dëgg, Boy Naar coow li mu am ci làmb, Zos amu ko ci làmb.
Mais est-ce que nekkul li Boucher di def ci MMA moo tax Zos bëggul jël Boucher?
Waaw, Zos ragal la. Zos ay magam dañ ko mayoon saas. Man tey su ma ko ñaanee saas daf ma ko war a may, te bis bu ñëwee ma bëree, bu bëreeg man ma duma ko daan ko.
Waaw. Ah, kon sa rendez-vous sa diggante la ak Boy Naar.
Waaw, maag Boy Naar, man sax boobu laa bëgg. Zos na dem nele. Waaw, maag Boy Naar laa bëgg.
Jërëjëf Boucher.
Jaajëf.
Sama rakk la, nit ku baax la, dafa jox cër, dafa am yëg ci man. Vraiment bu xewlee lu mel nii te gisuñu ma fi, bu ma nekkee Sénégal rek maa ngi ci, ndax man du ma cërale lépp. Kon maa ngi koy ñaanal rek jàmm moom ak njabootam ak famille mu yàgg koo feete, waaw.
Mais Dieye, lan lay waaj?
Li may waaj, maa ngi déglu Dieye production, staff bi maa ngi leen déglu. Lu ñu pare ci làmb rek pare naa ko, waaw.
Saa Dieye taxawalagul benn combat.
Non, je pense que taxawaguñ dara, ñu ngi déglu di xaar, mais fii ak Tabaski daa am ñaari combat yu mag yu taxaw, incha Allah.
Waaw, Dieye bu ñëwee ñëpp xam ni ñëw na.
Waaw, bu Dieye ñëwee ñëpp xam na ñëw na, loolu leer na, jërëjëf.
Waaw mbokk yi, ñu ngi nii taxaw ak Petit ndeysaan, promoteur bu mag bi. Petit, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen, di nuyu sa caméraman quoi, leen fay, di nuyu axlu Sénégal, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu axlu làmb tamit, di nuyu sama mbokk bool bool yi, waa Bambey, waa Ngoyel Sëlga ma dëkk Medina, maa ngi nuyu Ndakaaru daal, maa ngi nuyu ñëpp.
Petit, ñu gis ko tey ci bisu Fall production. Petit, tey la mooy fi teewaayam?
Waaw Ndiaye sunu grand, sunu xarit la ñu nag moom. Tey ba nu duggee si làmb moom dana gunge ci làmb, moo tax ñu ñeme ko ba fu mu dem ñu fekk ko fa.
Mais Petit taxawal combat bu rëy bu ñëpp di waxtaanee diggante Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass. Petit, combat boobu nga taxawal, noo ko xalaate?
Waaw, loolu seen làmb la, parce que làmb amateur la, parce que axlu làmb seen làmb la. Le 26 juin Ada Fass Coly Faye, ñi ko bëggoon bëri na, mais Yàlla def na ñu jël ko. Te xam nga le 26 juin ku ñëw arène nationale day gis làmb, day gis cosaan, di nga gis aada, parce que ambiance dëgg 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 ñun la, to événement ñun doon see bokk. Moo tax le 26 juin ñu war a indi Ada Fass Coly Faye. Bu jógee le 17 juillet ma ñëw fii Iba Mar Diop indi Mbaye Tine ak Boy Yëmbal.
Kon rendez-vous le 26 juillet.
Ak le 17 juillet. Nuyu sama gars yi rek, waa Petersen bi, waa Medina bi, nuyu moo nay mon frère Fallou Fall Garzo 94 fële ca Touba, di nuyu wax lu lamb yëpp, di nuyu sama doomu ndey dëggal bu ngoy PDG Omar Sow. Maa ngi nuyu ñëpp, leen sant, leen gërëm, di nuyu mon ami Cheikh Ngom, maa ngi nuyu ñëpp ñi may jàppale, parce que ñi may jàppale dafa bëri, su ma limee damay juum, mais sant naa, gërëm naa quoi, kontaan ci yéen bu baax a baax, jaayef.